Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Sixième combat ci biir géew bi. Ndeysaan, di dox ci diggante Yankaw. Mi ngi noonu ndeysaan, Confiance moo leen won ginnaaw. Yankoba moo ngeen jàkkaar lool. Boobu nekk sixième combat wala cinquième. Sixième combat moo nekk ci biir géew bi, di dox ci diggante Confiance ak Yaa Xam Bawol. Yaa Xam moo leen won ginnaaw. Confiance moom ngeen jàkkaar lool. Sixième combat. Sixième combat. Sixième combat ci biir géew bi. Attention, daw nañ daje ñoom ñaar. Yaa Xam la la bëgg. Confiance, Confiance ak Yaa Xam. Attention, ñaari mbër yaa ngi noonu. Attention, Yaa Xam, Confiance, daw nañ daje ñoom ñaar. Rëpp na ko. Attention, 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 arbitre bi àtte na bu yàgg. Arbitre bi àtte na bu yàgg. Arbitre bi àtte na bu yàgg. Nañ xool VAR, nañ dem xooli VAR. Tey VAR ñëw na. Nañ dem xooli VAR. Wala Yaa Xam, waaye Yaa Xam daan na ko. Daa mel quatre appuis am na. Quatre appuis am na, loolu la arbitre bi wax. Confiance ñàkk na. Oh, lu ko Yaa Xam da ko war a fàqat mu rëpp. Arbitre mënoon naa dem xooli VAR nag. Arbitre mënoon naa dem xooli VAR comme tey VAR ñëw na. Nañ dem xooli VAR mu gën a leer. Waaye ndeysaan, Yaa Xam daan na ko. Mi ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi noonu ndeysaan ànd.
Tey ay bee ñëw. Dama xool lu dëkk bi soxla. Sama koñ daa am lu soxla. Billaay, sama koñ daa am lu mu soxla. Te xam nga ñun dañoo nekk yaakaar koñ bi. Mais gars yi nañ bàyyi xel ni comme ni may wax rek, talent kese tabaxul kër, ndox kese du forox. Gars yi nañu teg loxo. Yëmbal yaa tout. Rawatina ñun fi ñu dëkkee Caaro yëmbal sam-sam bi. Mais maa ngi kontaan si ñëpp ñu jàpp si combat bi nag.
Dellu sil ci combat bi.
Waaw, combat bi dañoo bëre, dama bëre conseiller nag. Dama bëre conseiller combat parce que dama xam ne kii sama adversaire dafa njaxlas, jàmbaar la. Yàgg-yàgg day ñëw. Mais nag man xamoon naa ne bu doon deux rounds bu ñu xeexee moom day wari, parce que man maay banque mondiale lamb ji, lu waay indi ma wecc la. Loolu la Yàlla def quoi, borom ñaari bal yi.
Ok, daan nga ko léegi, foo jëm?
Waaw, mais yow xam nga fi ma jëm. Moo daan dama laa fonk, yaa ma njëkk a sepp si biir mbooloo, jox ma micro. Barki Serigne Bamba, loolu laa la jàppee. Yow xam nga fi ma jëm. Fii du sama place. Yow xam nga ni mu demee. Gars nañ si jàpp rek. Lu secteur bi solo mën naa koo indi quoi. Billaay wala Mais maa ngi sant ñëpp.
ñu jàpp ci combat.
Mënu maa lim, maa ngi sant Modou Dam. Yaa ngi ko, maa ngi sant Lay Diagne. Maa ngi sant sama patron Ahmed Sey, directeur Kental International. Maa ngi sant ñëpp, bu ma limee rek damay juum. Sant sama waa koñ bu baax a baax. Sama waa Ikiri. Sant naa leen, Korsu Ron, Miñaan, Talla Sylla, Moussa Sow laa doon bëreel combat bi, sama doomu nday dafa génn àdduna. Sama yaay Mangom Mangom depuis Yara, xam nga moom it maa ngi koy jaale waa famille. Sama papa bi ma yar tamit dafa génn àdduna. Ndey Diop, Omar Daala, sama doom nday. Maa ngi siyaar ñëpp, maa ngi siyaar ñëpp, bu ma limee juum. Moo dante ngir Yàlla ñoo ñu jàkkaarloo. Ñoo ñu jàkkaarloo. Waaw, yow suma nit.